وارحم بأمته واستر لها واجبرا ربي الله.
الحمد لله ذي التيسير يا الله، مهما الدراري له يا الله يا الله.
يا الله صل صلاة لا انتهاء لها، سلم على المصطفى يا الله يا الله.
بعدد الصلوات الخاصة الحكماء، أهل المحبة أهل الله يا الله.
صل صلاة وتسليم.
Sonacom présente la puissance naturelle. Zandiabil, un produit 100% naturel conçu pour améliorer le bien-être et soutenir la santé sexuelle. Il favorise une bonne circulation sanguine, combat l'impuissance et la baisse de libido, stimule le désir sexuel, améliore la qualité de l'érection et aide à ralentir l'éjaculation précoce. Riche en vitamines et minéraux essentiels. Zandiabil, disponible à Touba, Sandaga. Contactez-nous au +221 77 937 23 23. Livraison rapide et discrète partout. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Zandiabil, la force bioactive naturellement.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci daara jii di Académie Asrar. Ngeen di ànd ak seen mbokk Cheikh Khalil Ndiaye. Mbokk yi, tey ci wàllu asrarul Quran ñu ngi leen tànnal aaya ji sunu borom di ci wax: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Aaya ji nga xam ne moom lañu jàng léegi, ana kan moo ko ñaane woon Yàlla? Ana lan mooy histoire am? Ana lan mooy jaar-jaaru aaya ji? Lan mooy taarix bi? Ka ko ñaane woon Yàlla, ba mu ko ñaane Yàlla ba noppi, ana lan la ko ci Yàlla defal? Waaye itam ana yan circonstance la tolloon ca ba mu koy ñaan Yàlla? Muy aaya ju fees dell ak i asraar, fees dell ak i ngëneel, waaye gaaw lool ci ijaaba, te moo di Yàlla xettali ab jaam. Mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Kon aaya ji, yónnent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam moo ko ñaanee woon Yàlla. Ana fan la ko ñaanee woon Yàlla? Ak ba mu ko ñaanee Yàlla ba noppi, lan la ko ca Yàlla defal? Buñ ca bàyyikoo nag, ñu indi leen sirru bi ku ko bëgg a jëfandikoo ci wàllu riyaadatu, ci wàllu ñaan. Lan mooy secret aaya ji ak fu nit di tollu jëfandikoo ko ngir sunu borom mën laa defal la mu defaloon ab yónnentam, muy yónnent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mbokk yi, ana fu mu jaar? Xam ngeen ne yónnent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, ci résumé, ci gàttal histoire bi, ba mu nekkee ci kër Firawun, dafa am lu ko fa dal, te moo di faat bakkan. Mu dal di génn Égypte, dem di uti fu mu làqu ci beneen dëkk. Yàllaate yonent Yàlla Muusa tiit na ci dëkk boobu, nekkagul ab yonent. Dàq nañ ko ca dëkk ba, ba am ku dajeek moom ne ko dëkk bi yépp nee nañu ku la gis na la jàpp, rey la lañu fas yéene, ndax nee nañu danga rey doomu aadama. Yonent Yàlla Muusa ànd ak tiitaange googu daw génn Misra, Yàlla def mu daldi teeree ca dëkkub yonent Yàlla Shuayb alayhi salaatu wasalaam, ñu koy wax Madyana. Bi mu ñëwee nag moom yonent Yàlla Muusa ci diggi bëccëg, naaj wi tàng jër, mu xool genn keru garab, mu dem toog fa di dallu, ndax sonn na, ñaq na, tilim na, jaaxle na, dugg na ci dëkk boo xam ne xamu fa kenn, amu fa kër, amu fa ku koy dalal. Xam nga ne lii benn jaaxle gënu koo kawe. Waaye ci wetu fa mu doon serloo ca keru garab ga, dafa am teen boo xam ne mbooloo yi fa la ñuy wëggee seeni jur, waaye itam fa la ñuy rootee ngir yóbbu ci seen kër yi jëfandiku. Mu toog daldi gis ñaari xale yu jigéen ñu ngi sëngéem, bëgg nañoo root, waaye mënuñoo root ngir amuñu kàttan gi. Histoire bi am na ñu ne ay ponkal ñoo mënoon a yëkkati xeer wa ngir root, te ñoom ñaar mënuñu ko woon. Ñi nee nañu déedéet, njëgg ma ñoom ñooy jiital root ba noppi ñële mujjee. Histoire xam nga dafa yaatu, kenn ku ci nekk ak na nga koy indee. Waaye ala kulli xaal, li wér te wóor mooy ñaari jigéen yaa nga fa, ñu ngi bëgg a root. Ñii nee nañu dañoo bëggoon a nandal seenu jur, mooy wëgg, waaye mu jafe, mënuñu ko. Diir bu yàgg yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam fa mu toog ca keru garab ga, mu ngi leen di observer, di leen xool ba yàgg mbir mi jaaxal ko. Mu jóg dem ba ci jigéen ñi, nuyu leen nuyu bu dal, dal di leen laaj ne leen: maa xatbukuma? Man de maa ngi leen di gis boobu ba léegi, yéen a ngi toog sa ngéem, yéen a ngi jaaxle, gisuma ngeen root, gisuma ngeen wëgg seeni jur, gisuma ngeen def dara, luy seeni mbir? Ñaari jigéen ña nag dal di ko tontu ne ko: la nasqi xatta yusdira riaau wa abuna cheikhun kabir. Ñu tontu ko ne ko: ñun dee mënuñoo root wala mënuñoo wëgg lu dul sàmm si, ñoom dañoo wëgg ba noppi, lu ko mooy duñu am accès ci teen bi. Yonent Yàlla Muusa ne leen: bu dee loolu rekk, na seen xol sedd. Daldi dem rootal leen wala boog mu wëggal leen lañu soxla woon ca ndox. Daal yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam defal na leen ko ba ñu am ndox, dal di ñibbi. Amu delluwaat moom it ca taatu garab ga mu doon féexloo, nekk fa, sëngéem dal di ko dikkal. Sëngéem dikkal na ko ndax li ma leen wax léegi, xam ngeen ne ku jóge ci dëkk daw ñëw ci dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, muy benn, xam nga jaaxle ngoog. Ñaareel ba, amoo fa néeg, amoo foofa dal, amoo fa njaatige, kenn xamu la fa, tabarakallahu, te làkk wa ñuy wax itam danga koy débrouiller rek, taxul nga mën ko lool. Loolu xam nga ne jaaxle weesuwu ko. Waaye yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam fa mu toog di xalaat, dafa ne kenn rekk a fi sës, muy Rabbul izzati jalla sha'nuhu, mooy buur bi Yàlla subhanahu wa taala. Ca la yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam tàllale ay loxoom, daldi zikkar aaya ji, te mooy: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yonent Yàlla Muusa daldi jàng baat yi, ñaanee ko Yàlla. Te baat yi ana lu muy firi? Mooy daw naa jóge ci dëkk, topp àll bi, xam nga ne fii ma toll suma yaram sonn na ndax daj naa coono, waaye itam suma yaram làpp na, tilim na, ñaq naa, xam nga ne xat am na, waaye itam lekkuma ndax yoruma woon yóbbal, kon xiif am na. Beneen bi mooy bu ma fi jant sowee, fu may fanaan aw ma ko, ndax aw ma ku ma dalal, aw ma fi njaati gi, xaw ma fi kenn. Kon daal Yàlla, mbir yépp wéer naa la ko, yow rek yaa ci des. Ba mu jëlee baat yi dal di ko ñaanee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ca saasi ci la yebal soxna yemul rootaloon. Kenn ci ñoom moo ñëw ba ci yonent Yàlla Muusa ne ko: suma baay de moo la woo, nee na dalaa soxla ngir li nga ñu dimbale, moom it mu fay la Lu ni toll ca la mu tollool. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ànd ak moom dem ca kër ga. Ba mu demee, woy juru xale yu jigéen yi ne ko: "Man de, bu fekkoon ne gënal na la, mën naa laa dalal ci kër gi." Kon xam nga benn ngoog, am na hébergement. Mu ne ko: "Bu la neexee itam, mën naa laa engagé nga may liggéeyal." Ñaareel la ngoog, am na embauchement. Ñetteel ba, mu ne ko: "Mën naa la may soxna itam ci suma ñaari gone yi, kenn ku la ci gënal." Kon gis nga ci saa si ñaan gi yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ñaan la ko ca Yàlla defal ci dëkk bu mu xamul kenn, mooy xettali na ko, am na fa fu mu dal. Gannaaw ba mu amee fu mu dal, am na liggéey, mooy am na embauchement. Gannaaw ba mu ko amee, Yàlla xéewale na ko fa soxna. Kon xelam dal na fa. Lépp loo xam ne taraanga la nit di ko ut ci dëkk, ba mu ñaanee ñaan gi, Yàlla daf ko ko may ci dëkk boobu mu doon Madyana. Kon ñaan gi dooleem jéggi na dayo. Léegi nag, kon gis ngeen yónnent bi nga xam ne moom la Yàlla nattu woon gi nattu, mu jël baat yi ñaanee ko Yàlla, Yàlla xettali ko gii xettali. Kon nag ku ko bëgg jëfandikoo itam, yow nooy jaar ba sunu Borom xettali la. Sirru boobu lañ leen di indil. Loolu nag moo di lii may wax: képp koo xam ne danga jógee ci dëkk dem ci dëkk boo xamul kenn, ndax immigration dafa xew léegi. Moo xam danga jógee Touba ñëw Ndakaaru, wala nga jógee Kaolack ñëw Ndakaaru, wala nga jógee Tambacounda ñëw Ndakaaru, wala nga jógee fu mu mën a doon, wala nga jógee Ndakaaru dem bitim réew, Europe, Amérique, fu mu mën a doon, dem fa ngir dangay gàddaay ngir uti taraanga. Na ko Seydina Ali waxee woon ca qasidatu Zeynab: "Wa ida raayta rizqa daqa bi baldatin wa xashita an yadiqa minha almaksabu, farxal fa ardullahi waasiatu alfada tuulan wa ardan sharquha walmaghribu." Dëkk boo mën a jógee jëm ci dëkk ngir wuti fa taraanga, sirru bii li ñu leen di jox, képp ku ko liggéey ci dëkk, lépp luy taraanga Yàlla di ko séddale ca dëkk boobee, yow dinga ci am, ak lu dëkk ba metti. Mettit wi danañ ko jàmbat, waaye yow dégg rek nga ciy am bu fekkee ne jëfandikoo nga sirru bi. Sirru bi nag, naka lañ koy jëfandikoo, yan waxtu lañ koy jëfandikoo ak nu ñu koy defee, ngeen jàpp ko bu baax, moom lañ leen di jox léegi ni, incha Allah. Moo di boo jógee ba dem ca dëkk, boo duggee ca dëkk ba, li ngay njëkk a def, ndax sirru bi dafa am sarax, saraxam ndox la. Li ngay njëkk a def mooy nga fexe saraxe ndox. Maanaa lu mel ni nga jógee fu mel ni Fuuta, ñëw dugg si Ndakaaru ngir wut si fi liggéey, ngir daan si sa doole. Boo yegsee, xam nga buy dugg Ndakaaru rek, tolloog buntu Pikin ak yooyu rek, da ngay daldi gis nit ñi yor seen mbuusi ndox di jaay ndox mu sedd ngoog, ndox mu sedd ngoog. Bu ko defee, yow boo yoree aw 100, da nga koy génne rek jox ko, ne ko joxal waa oto bi, yéene ci sarax, saraxum ndox maa ngoog. Ndax yonent Yàlla Muusa, fa saqa lahuma la Alquran wax ne dafa saraxe ndox, mooy daf leen rootal ndox ca teen ba. Muy benn sew-sew boobu, il faut ñu koy bàyyi xel. Lu bari ci asraar, léeg-léeg yu sew yooyu la lañ ci fàtte, mooy tax borom di jëfandikoo ba tàyyi te du ca gis. Kon na nga saraxe ndox. Bu fekkee bitim réew la itam, ña fa nekk ñoom xam nañ pexe yi nga xam ne mën nañ koo def ba ndox jóge ci yow dem ci keneen. Saraxam mooy ndox boo ko defee ba noppi. Léegi nag, dëkk bi nga dem, bala nga faa nelaw, bala nga faa nelaw, ngay def ñaan gi ba noppi. Bu fekkee ne suba teel nga fa yegg, fexeel ba bëccëg bi bu ci nelaw, wala boog boo gëmmentoo ba wóor na la ne faw nga nelaw bëccëg bi, fexeel ba nga jàpp def ñaan gi doog faa nelaw. Waaye daal, dëkk boo dem, charte bi mooy bala ngaa nelaw ca dëkk ba, sa nelaw yu njëkk, na nga def ñaan gi ba noppi. Ana nan lañ koy defee? Mooy dangay naafila juróom benni rakkaa. Juróom benni rakkaa yi ngay naafila, benn rakkaa bu nekk, rakkaa yépp ñoo bokk lang cay jàng. Mooy benn rakkaa bu nekk dangay jàng Faatiha benn yoon, jàng Ayatal Kursi benn yoon, jàng Suuratul Ixlaas 33 yoon, mooy li mu jël la.
Jàng suuratul Falaqi benn yoon, jàng suuratul Naasi benn yoon. Ak juróom benni rakkaa yépp lii nga ciy jàng: Fatiha benn yoon, Ayatal Kursi yi benn yoon, suuratul Ixlaas 33 yoon muy limu jalla, suuratul Falaqi benn yoon, suuratul Naasi benn yoon. Boo naafilaa juróom benni rakkaa yi ba noppi, nga daldi jël sa kurus nag, daldi def astaghfirullah. Moo tax moo xam astaghfirullah képp ngay wax, baax na. Astaghfirullah alazim baax na. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi baax na. Bu la ci neex ci siixa yi nga jël ko, waaye bi gën a gàtt mooy astaghfirullah, nga jël ko daldi ko jàng 2153. Boo ca sottalee, nga daldi jàng salaatu ala nabi 70 yoon, te mooy limu kun. Astaghfirullah bi ngay def lim ba muy 2153, moom moo jàpp rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Boo ca jógee nga def salaatu ala nabi 70 yoon. Boo ko defee 70 yoon ba noppi nag, nga doog a zikkar nag tur wi, aaya ji, te mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yaa ngi koy zikkar 1133 yoon. 1133, lu mu jàpp moo jàpp mooy limu Allahu fattaaxu razaqu karimu, mooy 1133. Moom ngay zikkar aaya ji. Boo ko zikkaree ba noppi, kon jeex na. Nga daldi jàngaat salaatu ala nabi 55 yoon, te mooy limu mujibu. Boo ca noppee nag, doog koo tëjee ñaan gi. Boo gisee sirru yu ci nekk, li ci gën a bari dafay am ñaan gu muy àndal. Ñaan ga nag, boo ko fàttee rek, bari na lu muy wàññi ci sirru bi nga liggéey. Ñaan gi moo nekk nii, dama koy jàng ndànk-ndànk. Ñaan gi mooy: Allahumma arzuqni warzuq minni rizqan la adda lahu wala madda lahu min xaytu la aclamu wala axtasibu wa ana bi sixatin wa caafiyatin rizqan la yushqini wala yutghini wala yushghiluni an ibadatika. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Doog a continuer: Allahumma ya rabbi ij'alni za haddin azimin wa sha'nin azimin wa saxxir liya al arda wa man alayha wassamaa wa man fiha waj'alni mubarakan aynama kunt ya rabbal alamin. Ñaan gi juróom-ñaari yoon képp nga koy jàng. Sirru bii nag, dëkk boo wàcc yaa ngi koy liggéey 11 fan. 11 fan nga koy liggéey. Kon mu ngoog, bu fekkee ne mën naa cee jaaraat ci jaaraat bu gàtt rek, ñu defaat ko. Moo di da ngay julli juróom benni rakaa. Rakaa bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, Ayatal Kursi yi benn yoon, Suuratul Ixlaas 33 yoon, Suuratul Falaqi benn yoon, Suuratul Naasi benn yoon. Boo sëlmalee nga def astaghfirullah 2153. Boo ca noppee nga daldi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama 70 yoon. Boo ca noppee nga doog a jàng aaya ji, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Moom ngay jàng ci limu 1133. Moo jàpp Allahu fattahu razaqu karimu. Boo ca noppee nga tëjee ko salaatu ala nabi 55 yoon, mooy limu mujibu. Daldi ci teg ñaan gi: Allahumma arzuqni warzuq minni rizqan la madda lahu, la adda lahu wala madda lahu, min xaytu la aclamu wala axtasibu, wa ana bi sixatin wa caafiyatin, rizqan la yushqini wala yutghini wala yushghiluni an ibadatika. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin, ñetti yoon. Continuer ñaan gi: Allahumma ya rabbi ij'alni za haddin azimin wa sha'nin azimin wa saxxir liya al arda wa man alayha wassamaa wa man fiha waj'alni mubarakan aynama kunt ya rabbal alamin. Ñaan gi juróom-ñaari yoon nga koy jàng.
Lii de dëkk bu nit mën a wàcc, bala nga def ñaan gi nga saraxe ndox ci dëkk ba. Boo saraxee ndox ba noppi, bala nga faa nelaw, sa nelaw yu njëkk ci dëkk ba, bala nga ko faa nelaw, nga daldi def ñaan gi, naafila gi, boole kook zikkar ñaan gi. Insha Allahu, lépp luy taraanga ca dëkk ba, Yàlla dina la ko jox. Dina la fa jox di bu fekkee liggéey nga doon wut, di nga ko am. Bu fekkee ne ku la héberger nga doon wut foo dëkk, di nga ko am. Bu fekkee ne daluwaay nga doon wut, di nga ko am. Bu lépp loo bëgg ci wërsëg ak luy taraanga Yàlla di ko séddale dëkk boobu, insha Allahu, lu mu metti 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 metti, Yàlla subhanahu wa taala dina la teral ngir barke aaya ji ak sirru bi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen daara ji di Académie Asrar, ngeen ànd ci ak Cheikh Khalil Ndiaye. Ñu ngi leen di jox daje beneen jamono. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.